الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وعلى آله أجمعين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن من أبواب الخير التي فتحها الله لعباده أن يسعى المرء في حوائج الناس، فهو من أسباب نيل رضا الله تعالى والقرب منه. لهذا دعا إليه شرع الله الحنيف وحث عليه مبينا آثاره الطيبة التي منها ما ورد في أحاديث للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، كقوله عليه الصلاة والسلام: عند الله خزائن الخير والشر، مفاتيحها الرجال، فطوبى لمن جعله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر، وويل لمن جعله مفتاحا للشر ومغلاقا للخير. ومنها قوله عليه الصلاة والسلام: إن لله أقواما اختصهم بالنعم لمنافع العباد ويقرها فيهم ما بذلوها، فإذا منعوها نزعها عنهم وحولها إلى غيرهم. ومنها قوله عليه الصلاة والسلام: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله سرور يدخله على مسلم، أو يكشف عنه كربة، أو يقضي عنه دينا، أو يطرد عنه جوعا. ولأن أمشي مع أخ في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا. ومن كف غضبه ستر الله عورته، ومن كظم غيظه ولو شاء أن يمضيه أمضاه، ملأ الله قلبه رجاء يوم القيامة. ومن مشى مع أخيه في حاجة حتى تتهيأ له أثبت الله قدمه يوم تزول الأقدام. ومنها قوله عليه الصلاة والسلام: من كان في حاجة أخيه كان الله عز وجل في حاجته. فالسعي في حوائج الناس أيها الإخوة المؤمنون سنة الصالحين من الأنبياء والأولياء. فهذا موسى الكليم عليه السلام لما ورد ماء مدين رفع الحجر عن البئر وسقى للبنتين حتى رويت أغنامهما. أما نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم فقد قالت أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها في وصفه: إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. وكان خديمه رضي الله عنه يقول موجها وناصحا: فاخدمهم طرا لوجه الله فقط بلا من ولا تناهي، وكل من وافاك لاجتدائه فاصبب عليه مطر العطاء إن كنت ذا غنى ولا تحتكر مالا إلى غد لخوف الضرر. Mbokk yi, ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali mbokk yi ne bokk na ci bunti mbaax, bunti yiw, bunti ngëneel yi sunu Borom ubbil jaam ñi, mooy taxawu nit ñi, taxawu leen ci seeni aajo. Bokk na ci yi nga xam ne dana tax nit ki am ngërëmul Yàlla, waaye dana tax a jege suñu Borom. Loolu tax lislaam di diini Yàlla ju jub ji woote lool jëme ci bëgg kuy taxawu nit, soññee ci, dénkaane ci, leeral it jeexit yi ca jeexit yu am solo yi nga xam ne mën na ko jural jaam bi, te yu ci bari rot ci ay xadis yoo xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko wax. Bokk na ca fi yonent bi alayhi salaam waxee ne Yàlla moo yore caabi magasin yu baax ak safaan, lépp ci loxo Yàlla nekk. Nee na caabi yi nag ci loxoy nit ñi la ko def. Kon texe ñeel na képp koo xam ne Yàlla daf laa def ngay caabi yiw, caabi ji ñuy ubbee lu baax di ci tëj safaan, nga xam ne yow da ngaa fas yéene di jariñ nit ñi waaye doo leen lor. Képp ku Yàlla dimbali ba mu nekk foofa na xam ne texe ñeel na ko, waaye toskare ñeel ne ku Yàlla def muy caabi joo xam ne ab safaan rek la waaye du jariñ. Koo xam ne nag liy bàyyikoo ci yow jëm ci nit ñi lor la waaye doo leen jariñ, kooku caabi ay la. Yàlla nu ci Yàlla musal. Yonent bi alayhi salaam dellu wax ne Yàlla am na nit ñoo xam ne moo leen jagleel ay xéewal ngir bëgg ñu jariñ nit ñi. Nee na nag féeg ñi ngi jariñ nit ñi, xéewal génne ci ñoom. Saa bu ñu noppee jariñ nit ñi nag, mu nangu xéewal ga jox ko keneen koy jariñ nit ñi. Kon bokk na ci jaam ñi Yàlla woomalal, jox leen ay man-man balay pexe, ñu xam ne Yàlla daf leen ko jox ngir bëgg ñu taxawu jaamam ñi.
Yonent bi nee na ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki ci ëppal njariñ nit ñi. Jëf Yàlla gën a bëgg ci jëf it mooy bégal ab jullit, wala nga teggil ko aw tiis, wala nga fayal ko bor, wala nga dàqal ko ab xiif. Moo taxoon yonent bi sax ne ma ànd ak mbokk muy lijjanti mbir, ma ànd ak moom dox di ko lijjanti, ba mu lijjanti ko moo ma gënal ma toog ci sama jàkka ji weer di fi lixtikaaf. Te loolu mbokk yi lu rëy la, ndax jàkka yonent bi benn rakka boo fa julli wecc na 1000 rakka. Nee na weeru Yàlla ma ne ci jàkka ji di ko lixtikaaf nag, génn ànd ak sama mbokk taxawu ko bay aajoom sotti moo ma gënal. Nee na ku fekk meram Yàlla suturaal awraam. Ku mer ba war a mën a lor sa mbokk ngir mer, nga téye mer ma, nee na borom bi dana suturaal say awra. Ku wan na meram it te mënoon a faj meram mu wan ko, nee na kooka bu Yàlla mal xeemee sunu borom dana feesal xolam ak yaakaar. Ku dox ak mbokkam, ànd ak mbokkam, jàppale ko ci aajoom ba aaj jàpp na ji, bu yomal xeemee fa tànk yee tarxiise muy kaw siraat, yow Yàlla dana téye say tànk ba du tarxiis. Kon bunt yu baax yu bari yoo xam ne jaam ñi mën nañ ci jaar. Waxoon na it moom it islaam ne kuy taxawu nit ñi seeni aajo, Yàlla taxaw la ci say aajo. Kon ku bëgg Yàlla di taxaw la ci say mbir rek, fexeel ba taxawu jaam ñi sa kem kàttan. Kon mbokk yi, ñu xam ne dox loolu it nag taxawu nit ñi, gaa ñu baax ñëpp moo doon seen mbir, ci yonent ya ba ci gaa ñu baax ñi. Bokk na ci liñ leen xàmmee taxawu nit ñi. Yonent Yàlla Muusaa misaal la ci, jàng nañ ci taarix boobee, Alxuraan nettali ko, ba mu ñëwee ci Madyan, fekk teen boo xam ne mbooloo fa nekk di wëgg, ay ñaari gone yu jigéen taxaw na le, xat-xat loo ak buuxante ba tax mënuñoo wëgg, mu laaj leen ñu wax ko. Fekk teen ba suñ ko rootee ba noppi dañ koy ub ak doj woo xam ne mbooloo ñoo koy teggi. Yàlla defal ko tawféex, moom mu ñëw teggi doj wa, may jigéen ñooñu ñu wëgg ba seenu jur màndi, mu dem. Jàppal leen te keroog leen mos a gis, xamu leen. Waaye bokk na ci lam ko jural, dem na ba kenn ca ñooñu moo mujj doon soxnaam. Loolu lépp di jëf yu baax yoo xam ne taxawu nit boo ko xamee ak boo ko xamul, boo séenoo ci moom dara ak ñàkk ca séenu, nga taxawu ko ngir Yàlla, loolu la borom bi soxla ci jaam ñi. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom bu ñuy wax dimbule ak jàppale moo tax sunu yaay Xadija radiyallahu anhu nettali na bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaam dafa jóge ci xunti ma gis Jibril te xamutoon kuy Jibril, mu jaxasoo daal di jóge fa ñëw ci këram, fekk soxna Xadija mu jaaxle lool, daal di ko wan ne ko dama am na lu ma dikkal, xawma lu mu doon. Jàq ci boppam dafay ne seytaane la. Waaye soxna Xadija moo ko defal ne ko yow lu bon mënu laa dal, ndax lan? Li ngay def ci lu baax, ni ngay taxawoo nit ñi, ni ngay gàddoo ti si nit ñi, gan gu fi dikk nga teral ko, coono yu ni nekk nga ànd ci ak moom, lu baax loolu nit du ko def Yàlla di ko toroxal. Booba foofa la tàmbalee ba dox ba xamal ko ne mu dem ba yonent bi alayhi salaam xam ne moom ndawul Yàlla lu Yàlla yónni, kam gisoon ko ko Jibril waaye du seytaan. Kon daf lu baax bokk na ci li nga xam ne du jural nit ki lu dul aw yiw. Daf lu baax ci jaamu Yàlla yi du jural nit ki lu dul aw yiw. Looloo taxoon nit sunu sëriñ Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bokkoon na ci ay dénkaanam daan ci soññee bëgg nit ñi di taxawu nit ñi. Bokk na ci li mu waxoon, yow na nga liggéeyal nit ñi. Liggéeyal nit ñi mooy kenn ku ne nga taxawal ko ci aajoom sa kem kàttan ba mën a faju. Na nga leen liggéeyal ñoom ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, koo xam koo xamut, képp koo dajal muy nit rek am aajo te nga mën a jàpp ci aajo, jàpp ci. Boo ko defee te bañ caa boole ay ñax, te bul dem yàgg nga tàyyi, fii ak yaa ngi fi mën dee ko def, aw yiw rek la. Nee na ku ñëw ci yow di sàkku ci yow dara, la nga am lépp defal ko ko soo ko mënee. Waaye bul denc alal di xaar ëllëg ne nit a ngi nii soxla ndimbal, waaye su ma ko joxee bu ëllëgee ma aajo woo ko. Yàlla mi la boo nattoo nga am te ko ko amut, boo ko dimbalee ngir Yàlla, bu ëllëgee boo amee aajo Yàlla ci taxaw. Loolu jaam Yàlla yi nañ ko bàyyi xel. Ñu xamit nag ne dimbale gi ñuy wax ak taxawu jaam ñi du xaalis, du alal rek moo koy def. Nit mën naa bañ a am alal waaye mu tee mën a dimbale. Nit ki am xam-xam, xam-xam mën na cee dimbale. Ki am xel mu rafet, xel mu rafet mën na ci dimbale nit ñi. Lépp loo xam ne daal amal na njëriñ nit, nit soxla ko, nga jàppale ko ca, loolu ndimbal la. Romb mu nit kuy root sax, mu bëgg ku ko yan, nga jàpp ca ndab la muy root yan ko rek, ndimbal la. Waaye yëpp nag bu ñu koy def mbokk yi ne Yàlla tax. Li ci am solo mooy ne Yàlla tax, na ko lixlaasalal, na ko sellalal, suba dana ci jëriñu. Kon buntu yiw la boo xam ne daanaka ñëpp mën nañ ko. Ku ne rek am na loo mënal sa moroomu jaam, ndax Yàlla moo bind àdduna noonu. Kenn koo xam ne day wax ne léppam mënal na ko boppam amul. Kon kenn ku ne fa nga tane sa moroom jaam, dee ko fa jàppale ngir Yàlla. Bu ko defee bu ëllëgee suñu borom boole ñu jàppale. Xanaa bàyyi xel rek liy yàq jëf ju baax. Am na yoo xam ne jëf ju baax mën naa rafet, am njëriñ ci kaw, waaye loolu yàq ko. Bokk na ca liy tax jëf nag mat te dara du ko yàq, ñetti yëf yoo xam ne jullit buy def lu baax ci bonami jaam na ko bàyyi xel. Lu baax looy def na nga ko gaawee. Bu nit sàkkoo ci yow loo man, bu ko Topp ba mu sës ba jaaxle nga door ko jox. Lu baax dañ koy gaawe, ndax tële ak gàllankoor dafa bari. Kon saa bu nit dikkee diis la soxla, soxla su mën a doon te nga mën ci dara, la nga ci mën def ko ci saasa. Ñaareel ba, boo koy def it na nga ko xeeb. Loo def ci defal nit te rëy, boo ko nawee rek moom mu woyof fi moom. Waaye lu mu bari bari, nee ko du dara, amul solo. Boobaa dana rëy ci moom, dootu njëriñ. Ñetteel ba, na nga ko nëbbu sa kem kàttan. Yàlla bëggut kuy defal nit Yàlla di ko tasaare, nit ñëpp xam ne yaa ko def. Kon defal ngir Yàlla te la jël nga bàyyi ko Yàlla, Yàlla mi nga xam ne du nelaw, du gëmmu, waxtu wu ne li ngay def mi ngi koy xam. Su boobaa dana la jëriñ àdduna ak alaxira. Mbokk yi, nañu bàyyi xel suñu mbokki jaam ñi, xam ne bunti mbaax la, bunti yiw la. Gàllankoor yi àdduna bari na, waaye bunt yiñ mën a jaar bu mucc bari na. Bokk na ci taxaw suñu moroomi jaam. Yàlla nu Yàlla boole dimbale bañ mën ko def. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, mawlana Muhammadin wa ala alihi ajmain, wa baad. Fa inna hada alsaa'i alladi nataxaddathu anhu, ayuha alixwatu almuminun, laysa sha'nan maddiyan fa xasb, kama qad yatawahhamu albaad, fa huwa yashmalu kulla taxarrukin ijabiyin li saalixi alxayr, sawaan kaana min ilmin aw ra'yin aw nasihatin aw mashuratin aw jaah aw gayriha mimma fihi naf'un xaasun aw aam. Faxrisu alayhi ayuha alixwatu almuminuuna maa alixlaas wa tajannubi kulli ma yufsiduh min mannin wa gayrihi. Waalamu anna almaarufa innama yatimmu bi thalaas, bi taajilihi wa tasgirihi wa satrihi. Ibadallah, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkaruun. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil aaxirati xasanatan wa qina adaaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minin. Fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi. Innahu huwal ghafurur rahim.